Oui ma alors après dañuy jël benn.
Vous êtes officiellement membre de PASTEF.
Je suis officiellement membre de PASTEF.
Waaw.
Et je demande à tous mes compatriotes de s'associer à nous pour la reconstruction panafricaine d'un Sénégal souverainiste, développé et prospère.
Macha Allah. Jaajëf.
Xaalis quoi. Waaw,
Information yi ci sa carte d'identité moom ngay def ci carte. C'est bon. Léegi da ngay scanner
Jaay Ndakaaru dafa bu xel la.
Ku ne yaa moom Ndakaaru ku ci dañ koy nax.
Barke Serigne Touba.
Moo mën a moom Ndakaaru nag.
Jaay mu ne Ndakaaru xamu xel la, ëpp na jëm ñu tax.
Dinaa ñëw ngeen jàngal mbooloo. Dinaa ñëw ngeen jàngal mbooloo.
Santé yi ngay def.
Voilà, borom Ndakaaru ngi nii.
Dama daje sama benn waay barki démb.
Ah way.
Mu ne ma neexul ba neexul, waaye gis nga maire Dakar bii mës ta yem ak yi fi nekk.
Barke
Ndax tali bii jaar ba seen TV. Ba mu dalee jooy pour ñu tabax ñu defar ko dafa yàgg. Mais bu gisee nga koy liggéey. Boobu la si mbirum sax.
Moo tax ma ne ko Njaay, Njaay, moo tax ma ne ko Ndakaaru yow lañ doon nekk. Li la doyee nga ma sëkk tëlu looy wax liggéey rek kañaan du tere ndam dikk. Ma ne ko xëccoo fii booy Dakar référence mooy doon maire yow yeewoo di sa cër kilifa yaa ko mat sëkk. Monsieur le maire am ñu cay maire ku ca maire ba mu teraa reer terewul yaa di seen maire doxalal yaa ngi cëg dëgg.
May ma bi, may ma bi.
Dama ko njëkk ni ko Njaay, dama ko njëkk ni ko. Baye Abbas am nga baas. Baye sa woo ci Ada Fass doo doxandéem amulooy baas. Baye Abbas ci nga dëkk. Ma ne ko sës nga Sonko. Ma ne ko sës nga Sonko te doo ko yëg. Ñun ñu sës ci yow rek. Te bu lay kontoo ci biir dëkk bàyyi na ñax koy ñax koy.
Waa ji kontaan na làmmiñ. Waaw, monsieur le maire.
Nee naa la yow bul Ñun dañ lay doon.
tey bi loo ciy wax?
Moom laa wax sànq rek. Waaw. Lii mooy Pastef. Jaayum carte kese. Nit ñi xëy rang fii. Nga xam ni Yàlla bu defaree da ngay nangu. Li ma wax nag ma ne Pastef buñ tëddoon ñun ñëpp di nelaw sax kenn warul xalaat ñeme asamaan nag bañ nelawul. Ma ne gars yi cëppi cëppi nag ndax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du seen nawle, du leen tontu incha Allah, du leen di sax du ma seen nawle.
Ah, mukk, Yàlla tere. Jërëjëf.
As ngone nag bu la fontowee da nga ko fay bàyyi. Dóor bàyyi.
Ci lañ nekk.
Ñun ci loolu lañ nekk. Yéen ñi di cëppi cëppi.
Waaw.
Di tëb di dal. Xamante nañ bu baax. Du ma leen
Moom lii Njaay moom képp ku koy laal war nga noo sóoraale. Ndax du suñ leader, suñ baay la. Lim naan Baay Abbas loolu dëgg ci ñun. Suñ baay la, taxaw taxawaayu baay. Kon loolu nekk ña nga ca loolu nekkul nekkul. Moom rek lañ mën a dugg ci mbir mu woon ne ñu génn leen ci lii du génn. Day toog fa àll ba di ñu surveiller. Ku ñu bàyyi ñu tël ñu def musiba. Ku ñu bàyyi ñu tël ñu def musiba. Waaye fu mu toll dañuy ñaax li nga doon li ngay def biir parce que honnêteté dafa am solo. Xam nga di invité ay sànce dem ba ci ab sànce ne diw mii kat ki ma fi wuutu la ñaanal leen ko, loolu mosuma koo gis. Nit ñi dañuy def talaw lii sànce jàmbur ngay visité mbir ba àgg fenn. Borom Dakar bu ñemee dox ci biir Dakar te du ànd ak garde corps ci moom laa ko mos a gis. Moo tax keneen ku wax borom Dakar da ngay kii mooy borom Dakar te bu àggee 2027 ñu tëj élection yi dina leer ñun élection la nekk.
Njaay, Njaay. Baax na, baax na. Moo tax ma ne ko gis nga keroog bi ñu ànd ak Baye Abbas def visite de santé. Waaw. Ma ne sama xel Baye Abbas jël nañ campagne ndax 2027 bilan fay def. Ci depuis 4 ans de ñu ne ko bu weelee bilan mu naan defar naa tout ça.
Li nekk di xew jamono ji ca seesu Pastef ba la nekk ca VDN ba ci jamono ji dafa mel ni sénégalais yi daal dañu jug pour woon président Bassirou Diomaye Faye ni ko mere nañu la dëgg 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 dëgg, waaye jug pour woon Ousmane Sonko ni ko ñu ngi ànd ak yow toujours. Li tax mooy waa Pastef dañu yëgle woon ni tey jii ci samedi ji ci gaawu ji La ñuy tàmbali jaay seen carte yu bees yi nga xamee ni moom la njiitu Pastef waxoon ni 1 million la ñu soxla ci ay militants. Bi mu ko waxee nag, dafa am koo xamee ni moo jugoon wala moom ak ñi mu àndal ni lii waa Pastef bëgg nag mënul nekk, mënuñu ko am. Mu mel ni nag référendum wala élection yi nit ñi doon xaar ci waaw wala déet la ñu pare pour tàmbali ko. Ñi ne woon mënuñu ko, ki ni woon mën na ko. Mais dafa mel ni sénégalais nag tey dañu jug massivement ci suba gi pour woon ki doon wax naan mënuñu ko ni ko mën nañu ko. Waaye ki nga xamee ne moo doon wax naan ko mën nañu ko, gars yi di ko woon ni ko mën nañu ko dëggantaan. Parce que da ngay gis ni vraiment ay mag, ay mag yoo xamee ni boo daje woon ak ñoom ci mbedd mi sax, sa xel du mus a nekk ci ñii.
Waa Cheikh Anne, lan moo xew? Yaa ngi wuy téléphone rek.
Tey mooy samedi le 4 juillet 2026. Li xew du lenn lu dul carte membre yi ñu doon xaar yu Pastef, jaay mi mooy commencé tey. Ñu koy defee ci siège su Pastef. Léegi nag bu ñu ne lancement, boo gisee mooy wuyu téléphone bu si soo ba léegi, nit ñi dañoo dégg jaay carte, jaay carte, ñu jàpp ne tey ci la carte bi partout ci Sénégal ak diaspora day tàmbali. Déedéet, demeewul noonu. Lancement comme bu ñu daan seetaan film wala film war a ñëw suba, ñu def benn lancement wane naka la ñuy jaayee carte wala film bi bu ñëwee naka la war a mel. Léegi nag suba li war a am tey ci la carte bi mooy Jotna TV sa siège su Pastef dañuy lancer wane nu ñuy jëndee carte ak ki nga xam ne dafa bëgg jënd carte, maanaam jaayam carte bi dafay tàmbali.
Asalaamaaleykum sama mbokku patriote yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag dama bëggoon a ñëw wax leen tuuti ci carte yu bees yi ñu génne. Lien boobu noonu ñu def ci kaw page bi, kenn ku nekk boo ca duggee nii la lay présenté woo. Su la présenté, nga laal fi ñu ne nga dugg en tant que membre adhérent. Membre adhérent, ça ne veut pas dire que membre bu bees nga, parce que boo duggee ci question yi ñu lay posé, dinañ la laaj ban année nga duggoon ci Pastef. Léegi soo duggee, dañ lay laaj góor nga wala jigéen. Foofu nga remplir ne góor laa wala jigéen, nga remplir sa tur ak sa sant. Soo remplir sa tur, ñu laaj la yow ban commune nga bokk, ban département nga bokk, ban région nga bokk. Bu fekkente ne yow sa commune nekkul ci biir kooku bi, département bi nga xamante ni mooy ci région bi te am na commune am, foofu ngay adhéré, mu gën a mu ñu avancé. Léegi nga ñëw def sa adresse email ak sa numéro de téléphone ak say at ci fu mu toll, parce que duñ la naan la dañ lay xool ban at, diggante entre nangam nangam nga am. Nga bu boobaa nga ne man maa ngi entre à peu près entre 30 ans ak 40 ans, exemple. Boo bindee loolu ba pare, sa adresse email bi nga bind ci lañ lay envoyé photo, ci lañ lay envoyé sa carte virtuelle wala par WhatsApp. Léegi boo avancé, ñu laaj la ba xam yow par Wave ngay fay wala par Orange Money. Su fekkente par Orange Money, par Wave, plateforme boo laaj, automatiquement da koy valider. Boo defee sa code bi ngay entrer ci sa biir page Wave wala sa page Orange Money, code secret bi, su ko defee automatiquement day valider paiement bi. Su ko valider, léegi dans 30 minutes dinañ la envoyer sa carte virtuelle ci sa adresse email wala sa numéro WhatsApp. Soo ko jotee, da nga koy ubbi, nga enregistré ko ci say numéro. Bés bu carte physique yi génnee, je crois que communication boobu après dina génnaat, incha Allah, ñu wax leen nañ ngeen di def ba carte yi virtuelle yi ñu mën koo def carte physique. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bëgg nañ nag, incha Allah, patriote bu nekk nga am ci, parce que dañoo bëgg 1 million de cartes yi nga xamante ni moom la Pastef jëmal, mu mel ni élection de vote, balaa 18 heures ñu atteindre ko. Waaw, te crois que ñun patriote yi romb nañ loolu. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen Pastef ak seen njàmbaarte. Kenn du yéen, yéen patriote yi, focus rek.
Li tey mais nag dafa am fu muy tàmbalee, mooy si siège su Pastef. Bu ñu defee lancement bi ba pare nag, maanaam bu ñu wanee ni ñuy bu ñu commencé jaay, maanaam tey après nag foofu la ñuy waxee yan dëkk si diaspora ñooy jaay carte ak kan moo am droit jaay carte ak naka ngay def ba am carte. Même tamit am na lien, maanaam li nu ñu koy waxee, link boo xam fa ngay dugg, joxe sa information, def lépp, fay 1000 francs pour nga am carte. Léegi nag pour nga jënd carte, dafa laaj nga indi sa carte d'identité pour nga am carte membre bu Pastef, nga adhéré Pastef. Léegi dañoo bëgg a jaay 2 millions de cartes, mais tey nag ñëpp dañoo war a jàpp Jotna TV, maanaam concentré wu si li nga xam mooy jaay carte, ñu focus si. Léegi nag bu ñu paree bisu tey bii di la carte, bu ñu si paree, incha Allah, léegi nag si la ñu partagé partout si diaspora, parce que ñëpp dinañ xam ku bëgg am carte fan ngay def, fan ngay dem pour am carte. Bu dee biir Sénégal, régions yi, communes yi, département yi yëpp, boo bëggee am carte, si kan ngay dem ak kan ngay dem pour am carte ak kan moo war a jaay carte ak ku war a am carte. Léegi nag nit ñi nag depuis bi publicité bi déparé, moo waral ñu may woo téléphone naa ma: "Cheikh, ana carte yi? Waa New York fii kuy jaay carte, New Jersey kuy jaay carte?" Ki nekk France di woote.
Ku ne appel bu ne maa ngi koy wuyu, ñuy laajte carte yi. Incha Allah am na numéro yu ñu joxe sax, ñu ne 16 ba, xaaral ma wax la numéro téléphone yi. Dañ ne képp koo xam yaa ngi Sénégal wala diaspora wala nga nekk sax Dakar, nga bëgg carte, da ngay dem siège su Pastef wala nga woote si numéro yi ñu joxe. Ñoom jox nañ ay numéro pour nga mën a am carte. Léegi dañoo def 77 818 50 18. Boobu mooy numéro bi nga xam ne 16 ba lañ joxe. Ñu joxewaat fii Dakar Plateau, ñu def 77 500 565 05 11. Boobu mooy Dakar Plateau. Léegi ñu joxewaat fii Liberté, ñu def Sicap Liberté lañ def, ñu def 77 579 00, maanaam 00, après ñu def 62. Voilà. Beneen bi fii ñu def Grand Yoff, 77 535 82 26. Ñu defaat fii sama koñ fële Parcelles Assainies, sa Djamil Sané, ñu ne ku soxla foofu na nga def 77 587 78 80. Lii dañ ko joxee gum, nga xam ne képp ku nekk Dakar nga soxla tey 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 carte membre, nga daw dem si numéro yi ñu jaay la carte, wala soit nga dugg si website bi, mooy lien bi, pour nga mën a jënd carte. Loolu mooy lancement bi. Léegi après lancement bi nag, partout si diaspora ak Sénégal, si biir lancement bi, waxtaan yi ñuy def, jotaay yi am, si la ñuy wax fiñ placé lépp pour nit ku bëgg carte mën noo dem foofu am fa carte. Su ko defee ñun ñëpp tamit ñu focus si loolu, bañ a nekk si benn détail lu dul ñu jaay 2 millions carte. Loolu mooy le président Ousmane Sonko li mu woote. Yaakaar naa leer na. Képp ku bëgg ndamu le président Ousmane Sonko, vidéo bi boo ko jotee na nga ko yaatal pour leeral ki nga xam ne dafa bëgg a adhérer Pastef, nekk membre bu Pastef, parce que bokk na si dooleel le président Ousmane Sonko mooy nga am carte membre Pastef, am carte électeur. Ñaar yi moom mënoo bokk Pastef, mënoo nekk militant bëgg président Ousmane Sonko réussir mission am te doo si taxaw, muy électeur ak carte membre. Yomb na, 1000 francs rek, comme ni ma ko waxee si vidéo bi. Kon yow mi jot vidéo bi, bul ko jot seetaan ko rek yem si yow, jox ko keneen ba ñëpp jot si. Su ko defee danañu dimbale ba 2 millions yi ñu jaay ko day yomb. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kat seen xel nekk na ci maanaam parti politique, ñooñu ñooy jug fajar teel, mel ni kuy jëm ci ay élection, di rang ngir jënd carte Pastef ak bracelet Pastef. Nga xamee ne seesu Pastef bi jamono jii boo fa jaaree da ngay foog ni ay urne yu ñu tijji la pour dem, maanaam suur élection la quoi. Waxuma la, mais nit ñi di jóge fu ne ci sous-région bi di wax ne dañu ñëw pour jënd ci carte képp ngir won ki nga xamee ne mooy njiitu Pastef di Ousmane Sonko ni ko politique bi nga yoroon démb mu doy ñu, nga yoraat nga yoroon ko tey mu doy ñu, suba moom moo ñuy doyaat. Mu nekk message boo xamee ni jàpp naa ni message bu fort la ci ki nga xamee ni moo fas yéenee dem ci ay élection suba te fas yéene cee jàkkaarloo kii nga xamee ni mooy njiitu Pastef di Ousmane Sonko. Parce que nag ay la yéwén, wax ji mën na bëri nu ne, diabolisation bëree fu ne, bàyyi nañ Ousmane Sonko, bàyyi na léegi, mais bis bu bis taxawee wala bis.
Bala ma takkaana président sortant bi di Diomaye Faye moom créé na parti politique am. Xam nga dañoo woote fi révision de projet bi pour président de la République warul jiite parti. Diomaye Faye ne dafa xam ne dafa war a promulguer loi bi, mu daal di gaawantu avant muy promulguer loi bi, moom Diomaye Faye mu daal di créer parti politique am si diggante bi. Nga xam ne moom Diomaye Faye kat bu promulguer loi bi, loi bi dal ci kawam. Dëggal loolu, stratégie politique si loolu de. Jàppale ni de Mimi Touré moo dox lépp de. Réunion bi nag, jàppale ñu ngi ko amal foofee sa palais ba. Diomaye Faye dajal na ëpp 300 maire. Si buñ sukkandiko journal bi de, Diomaye Faye nee na maire yi, bépp maire bu ñëw ànd si carte Diomaye Faye bi, Diomaye Faye nee na yow la investi.
Bu bis yëgsee, bis boo xamee ne Pastef da cee war a woote wala Pastef da cee war a soxla sénégalais yi, jàpp naa ne mbooleem ko doon wax naan bàyyi nañu Pastef, ci sak ron lal ngay tëdd di seetaan image bi, parce que su boobaa di nga xam ni ñi nga foogoon ni bàyyi nañu Pastef dañoo gën a jàpp Pastef ba boole ba pare indiwaat ñeneen ñoo xam ne dañ cee yokku ngir Pastef gën a am doole.
Sa gox, maanaam Farba Ngom bu ñëwee, Diomaye Faye moom la investir Agnam. Man su ma ñëwee, Diomaye Faye man la investir. Ñëwuma partagé maa lànk président sortant, nguur gu jeex, parce que Serigne Touba nguur gi daa jeex. Diomaye Faye na taxawal na parti politique léegi moom leer na Diomaye Faye génn na Pastef, moo génne boppam, kenn génne woo ko. Maa la wax loolu, partagé. Dinaa ñëwaat léegi gëneen la faram faccal ba mu leer nañ nañ si kattanal la mbaa xam man ma maa ngi si njaayum carte gi partagé.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kattan. Néew kattan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko néew kattan ca sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki def moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam, Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas bi waxtu ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray maam daray naam néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirum baarum su sas xit mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek dañ koy da maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amul genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan. Sëñ bi fa boog fas jox ko fas googu nag, moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu koy jëfandikoo rek di nga tàqaliko néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa jot takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg. Moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan gi.